Mai ci stadium Iba Mar Diop. Ah mbokk yi, bés bi ñu doon xaar agsi na, les 15 ans de Ndiaye Production, 15 ans d'existence, d'expérience et de réussite. Mbokk yi, bésu le 29 mai, Fallou Ndiaye mi ngi ciy invité ay xaritam ak i partenaire am, mbër yi, amateurs yi, reporters yi, communicateurs traditionnels yi, képp koo xamante ne ni sponsor nga, nga mës a liggéey ak Fallou Ndiaye, mi ngi lay invité ci bés boobu. Grand combat bi war a dox ci diggante Giro Seras, ndaanaan bi war a jàkkaarloo ak Tonnerre numéro 2, Trompeur numéro 2 ak Boy Diop. Ci bés boobu la ñuy bëre. Sox numéro 2 ak Farwu Jar ak yeneen i combat espoir. Dinañu am Thiat Seck en live ci digg stadium Iba Mar Diop, mu bégal amateur yi. Sponsor leader bi nag du kenn ku dul Ndiaye Global Business.
Booy bopp ya booy dara nekku ci nag ñaaw.
Bu ma waxaale.
Bopp ya booy. Sama mag la, baal ko tay ko.
Mais yéen da ngeen a dof wala lan mooy seen problème?
Sax gisoo deux fois mu demee koy.
Mais ñii yéen xanaa da ngeen a dof yéen?
Dara baal ñu.
Ah.
Sëñ bi.
Waaye doo ñu baal.
Maa ngi jégalu.
Mais xanaa gisoo lu ñu def sama pare-brise bu ñu toj nii pour lan?
Dinañ ko lijjën, sëñ bi, maa ngi tuub.
Bàyyi sama yére bi.
Bàyyi xale yi.
Bàyyi sama yére bi.
Léegi.
Paa bi dafa seer soo ko maanaam fa fay la sa pare-brise nga lan.
Mais bu baax fenn la am. Dañuy dem Ndiaye Global Business. Monter la pare-brise bu baax, man dinaa ko fay. Moom nit ku baax la, bu ñu demee expliquer ko dina ci jàpp.
Ma sax Xaalis fekk ba fekk xaalis tël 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 ni.
nga jéggalante.
Yow kii wér na.
Waay yow.
100 francs.
Da koy fay pare-brise.
Mais ñii kon dañoo dof.
Une société purement sénégalaise. Ndiaye Global Business. Xarañ loolu ci seen métier. Vente et pose pare-brise. Dañu lay jaay pare-brise ba noppi daldi la koy monteel ci sa oto. Livraison à domicile. Te li ci gën a neex mooy façon oto boo yore mën nañu la changer sa pare-brise te doo ci am benn njàqare. Climatisation automobile bu jaar yoon. Huile moteur qualité yépp am nañu ko. Ay plaquettes yoo xamante ne ni jàppoon ngeen ni amul ci réew mi, am nañu ko. Ndiaye Global Business mi ngi nekk en face rond-point tribunal bu Guédiawaye, jàkkaarloo ak C3S. Nga wooñu ci numéro de téléphone yii: 77 016 76 98, 76 532 64 17. Ndiaye Global Business, mbégte kese la.
Waaw, fay naa la.
Ci loo nekk?
Maa ngi sant bu
Lan mooy sa tànk esat?
Waaw, tey sama rakk moo doon bëre.
Xam sa rak Toubacouta, loo bokk Toubacouta?
Waaw, yaayam sama rakku yaay la.
Ah, nga ma ñëw indi ko tey mu bëri jëli bu rëy bopp. Yow loolu yaa ko entraîné moom wala?
Non, du loolu sax. Kii aw ma lu ma ko mën a jox si bëre. Au contraire, moom moo ma koy jox. Mën na am dafa sori moo tax dëkk nga xoox ñun ñu nekk Dakar.
Ñu gis mu xeex xeex boo xam ne ba saa yi tuuti ko ci xeex sax mu mujj bëri bëri.
Waaw, xeex bi yëpp mooy moom dafa ragalul quoi. Mais waxoon naa ko ne ko njool moom boo defee écran ci kanam tàllal say loxo rek kenn warul la dóor. Mais comme que day léewtoo di wàccee loxo bi moo tax waa ji mën koo touché. Te loolu beneen yoon buy ñëw ci làmb ji dinañ gis beneen Touba buy aj garde bi ci kaw, ndaxte dinañ ci travail.
Ku wax lii wax laa, mais instant yi foo toll yow?
Waaw, man gars yi moom xaw ma dañ ma xeeb, xaw ma dañ ma ragal, mais daal.
Xeeb yow de bi nga jàppee waajooj daal daan ko ba léegi déggatuma leen sax, man déggatuma sax fenn nga wax.
Waaw, xam nga ñun dañ ñëw ci làmb def 11 combats, def 10 victoire, benn défaite. Xam nga kon lii yoon mooy tey poids lourd yi may ñu chance, parce que ñun mbër yu bëri amuñu chance su bëri ak ñoom, parce que ñëpp dañuy moytu Gris 2.
Ku ci mel ni instant yi, ku ci mel ni kat ñoo la war a mën a may chance jamono
Guy gi Reug Reug moo ko daan. Reug Reug moo ma daan, man ma daan Abdou Diouf. Reug Reug dem daan ko moom. Mais man ak guy gi lan moo tax combat bi du taxaw?
War naa mën a neex de.
Waaw, Malick Niang bi nga xamante ne dafa nar a bàyyi làmb ndax ñàkk adversaire.
Malick Niang xeex bi.
Non, man moom ku ma xam-xam ne kenn musuma duma ci làmb, te façon mbër bu ne bëre naa ko, bëre naa ak moom.
Malick Niang après kan?
Malick Niang ak ñëpp ñu ngi may wax sax doomu dàngu, mais.
Doomu dàngu.
Mais bu ko neexee mu ñëw ñu bëre, parce que man moom bu ma aw ma pexe quoi, parce que boo mënul am combat boobu ba léegi da ngay obligé rek lu ñëw nga jël.
Ana mag ji?
Gris mu ngi préparé.
Diggante ak Balla Gaye gi nga alee ba nam melan fu ngeen toll jamono ji?
Le 7 incha allahu rabbi, waa Medina, Fass, Colobane, Gueule Tapée, ñëpp ñu ngi leen di jox rendez-vous.
Ale ba dama doon dégg ñu naan ngemb xaalis ba yéen am ngeen xaalis kam laa ma ji ñëw.
Xaalis? Non, amuñu xaalis
nag. Benn aaya boo wàcce woon ci laa ma jëre.
Boobu damaa tiitoon rek.
Da ngaa tiitoon?
Waaw, damaa
tiitoo. Waa bii doo tiit?
Non, bii moom côté yëpp xam nañ ko.
Xam ngeen côté yi?
Waaw.
Seen diggante ak Balla daal est-ce que na yomb?
Non, ba Balla kenn du bëre ak moom muy yomb, mais en tout cas xam naa ne waajee koy gën a pare te incha allahu rabbi dinañ gis lu
de. Ñu ngi dégg Balla daa feebar rek moo tax nga ne moo gën a pare.
Non, Gris musul bëre ak mbër te gënul pare mbër mi, loolu musul am.
Kon siyaar naa la.
Dina baax.
Kontaan si yow bu baax. Yaayo. Gars yi maa ngi nekk Dame Sembène. Dame, nuyu naa la.
Ziar naa la.
Maa lay ziar bu baax.
Maa lay delloo ziar.
Te lan moo la indi stade tey?
Waa tey dama ñëw di tuddee sama sëriñ Sa Touba drapeau Sama ñaari gaan di ci bu grand di ci bëre, malam ñaan di ci bëre, Hôtel Dior di ci bëre.
Mais tey nga ñëw stade, gis nga lamb diggante kii nii Youssou Ndour ak kii Mbaye Diouf, noo ko yëg, noo ko gisee?
Waaw, lamb la, lamb la, lamb la.
Mais yow ngay waaj combat bu rëy sa diggante ak Tonnerre.
Loolooy bis, looloo ma ñor, looloo ñor waa Parcelle.
Waaw, sa diggante Mbëri, noo koy paree?
Lamb ji lépp lu mbër di waaje naa ngi koy waaje. Salo ma ci lenn, nañ ma yëpp dimbali ma feesal stade bi. Tonnerre li des maa ngi moom naa ko lijjanti.
Ñu gis Ñu gis Tonnerre ndaanaan la, daa mën bëri, mais yow daa mel da nga xaw a xeeb Tonnerre.
Jaaxal ma. Dafa maa dàq bëre.
Non, yow mën ngaa bëri, macha Allah. Mais Tonnerre bëri bi ci moom, gars yi naan Tonnerre mu mën a bëri bi, est-ce que Dame Sène xam nga Tonnerre dëgg dëgg?
Mënu ma jaaxal.
Ah.
Mënu ma Barke sëñ Bamba.
Mënu laa jaaxal. Mais sa diggante Sa Touba lan la?
Waaw, Sa Touba daa nekk suñu waay, nekk suñu copain, ñu yàgg. Loolu démb la, mën naa ne boobu demewul nii sax, mais léegi nag suñu borom ubbi ay xeeram, muy ñaanal gars yi, di ngemb gars yi, ñu muy ñaanal. Kon tamit tey bisam wootee bis foog ñu ñëw bàyyi suñu yitte ñëw teewal ko.
Ana Modou Lo?
Modou mi ngi fi.
Damaa gis nga yëpp Modou Lo chaque jour nga koy Supporter yi nee nañ nga bàyyi Modou Lo bi ngay dóor.
Moom moo ma sonal. Non, moom may tooñ.
Ah.
Man damay fayu rek.
Da ngay fayu su da ngay fayu.
Lu ma def
Da ngaa bàyyi, dégg nañ da ngaa bàyyi ba mu blessé nga commencé di ko dóor.
Non, loolu yàgg na de, lu ma def dama fayu.
Ana blessé, wér na?
Waaw, mi ngi ci.
Commencé na entraînement?
Waaw, mi ngi cokki cokki ndànk ndànk.
Yaa moom yéen a ngi contact?
Non, contact gul nag wax dëgg yàlla.
Mais bëgg naa la.
Jaloo bëgg.
Ana waa Parcelles yëpp?
Waa Parcelles yëpp ci kaw.
Ana Amdi Moussa?
Amdi Moussa fële ci kaw.
Le 29 mai ci stadium Iba Mar Diop. Ah mbokk yi, bés bi ñu doon xaar agsi na, les 15 ans de Ndiaye Production. 15 ans d'existence, d'expérience et de réussite. Mbokk yi, bésu le 29 mai, Fallou Ndiaye mi ngi ciy invité ay xaritam ak i partenaire am, mbër yi, amateurs yi, reporters yi, communicateurs traditionnels yi, képp koo xamante ne ni sponsor nga mës a liggéey ak Fallou Ndiaye, mi ngi lay invité ci bés boobu. Grand combat bi war a dox ci diggante Giro Seras, ndaanaan bi war a jàkkaarloo ak Tonnerre numéro 2, Trompeur numéro 2 ak Boy Diop. Ci bés boobu la ñuy bëre. Sox numéro 2 ak Farwu Jar ak yeneen i combat espoir. Dinañu am Thiat Seck en live ci digg stadium Iba Mar Diop, mu bégal amateur yi. Sponsor leader bi nag du kenn ku dul Ndiaye Global Business.
Booy bopp ya booy dara nekku ci nag ñaaw.
Bu ma waxaale.
Bopp ya booy. Sama mag la, baal ko, tay ko.
Mais yéen da ngeen a dof wala lan mooy seen problème?
Sax gisoo doo ko ma koy.
Mais ñii yéen xanaa da ngeen a dof yéen?
Dara baal ñu.
Sëñ bi.
Waaye doo ñu baal.
Maa ngi jégalu.
Mais xanaa gisoo lu ñu def sama pare-brise bu ñu toj nii pour lan?
Dinañ ko lijjën, sëñ bi, maa ngi tuub.
Bàyyi sama yére bi.
Xale yi Léegi.
Bàyyi sama yére bi. Paa bi dafa seer soo bëggee maanaam fa fay la sa pare-brise nga naan.
Mais bu baax fenn la am. Dañuy dem Ndiaye Global Business. Monter la pare-brise bu baax, man dinaa ko fay. Moom nit ku baax la, bu ñu demee expliquer ko dina ci jàpp. Nga jéggalante.
Mama sax yow naa xaalis fekk boo fekk xaalis tel tel ni.
Yow kii wér na.
Waay yow.
100 francs.
Da koy fay pare-brise.
Mais ñii kon dañoo dof.
Une société purement sénégalaise. Ndiaye Global Business. Xarañ loolu ci seen métier. Vente et pose pare-brise. Dañu lay jaay pare-brise ba noppi daldi la koy monteel ci sa oto. Livraison à domicile. Te li ci gën a neex mooy façon oto boo yore mën nañu la changer sa pare-brise te doo ci am benn njàqare. Climatisation automobile bu jaar yoon. Huile moteur qualité yépp am nañu ko. Ay plaquettes yoo xamante ne ni jàppoon ngeen ni amul ci réew mi, am nañu ko. Ndiaye Global Business mi ngi nekk en face rond-point tribunal bu Guédiawaye, jàkkaarloo ak C3S. Nga wooñu ci numéro de téléphone yii: 77 016 76 98, 76 532 64 17. Ndiaye Global Business, mbégte kese la.